Day bëgg a dafa jot sëkk de, dafa jot sëkk de, dafa jot sëkk de. Ngeen am fulla ak fayda. Waxoon naa ko démb, naa ko waxaat tey. Gis ngeen, bu ngeen bàyyee presse bi di manipuler ak di continuer di def lii muy def, fu ngeen jaar di defar, ñoom danañ fa jaar yàq. Te bu ngeen dee liggéey, yéen Ousmane, président Diomaye ak président ak monsieur le ministre Ousmane Sonko, lu ngeen jàmbaare jàmbaare, bu ngeen bàyyee presse bi nga xam ne comme ay golo ci tool bii, du kenn du gis li ngeen liggéey. Dana leen diaboliser, diaboliser ba yàqal leen. Ndax bu leen fàtte ne diabolisation moo waral waa Libi sàggan ba ñàkk Xaddaafi, tey jii ñu nga ne di ko rëcc. Diabolisation moo waral Mamadou Dia Sénégal ñàkk ko. Diabolisation moo waral Égypte seen président ba Mohamed Morsi xuma ñu mu ñëw ba gañe, ñu diaboliser ko ba daayaat ko ba dem tëj ko ci kaso ba. Bu ngeen ñàkkee fayda wala ngeen di dawal ay yërmaande wala ngeen di bañ ku leen ŋaañu naan dañuy bañ ñu naan dañuy jàpp ku bu 100 000 Sénégal doon xëy di tooñ na ngeen.